Dikkati naa. Dañu doon wax ne président Macky Sall day mooy nal opposition bi. Tribune yéen kaay ne déet, fi mbir yi tollu kay laaj ba mooy ndax du opposition ci boppam ñooy nal seen bopp. Yéen kaay bi dee média bi ne ma xool ay élection présidentielle, lu toll ci 20 ci doomu aadama taxaw samp seen dënd ne ñoom ci boppam ay candidat lañ. Loolu nag bu wasaarewul opposition bi, lan moo ko wasaare? Tribune naan maan ba nii rek ci opposition classique bi mën nañ cee jàpp daanaka 10 yoo xam ni nee ñu ñoom candidat lañ. Bankal sa baaram Boubacar Camara candidat la, bankaatal Bougane Gueye Dany candidat la, bankaatal Malick Gakou candidat la, bankaatal Ousmane Sonko candidat la, bankaatal Mamadou Lamine Diallo candidat la, bankaatal Abdou Mbaye candidat la, bankaatal Khalifa Ababacar Sall candidat la, bankaatal Karim Meïssa Wade candidat la. Ñii ñëpp laa ni la buñ tàbbalul seen candidature yëpp géej, samp nañ seen dënd nag ngir nekk ay candidat président fii ci réewum Sénégal. Lii bu yàqalul opposition bi, ndax mën na koo defaral? Ca PUR, Aliou Ndao ñu ne candidat la, Mary Teuw Niane ñu ne candidat la, El Assane Niang, docteur Abdourahmane Diouf, Amsatou Sow Sidibé, Mimi Touré, ñoom it xamle nañ ni bëgg nañ nekk président wu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan xooloon nu ñu dëgërale taxawal ab opposition bu dëgër këcc, nga xam ni candidat yi nag doon nañ ñoo xam ne mën nañu jaamaarloo président Macky Sall, ndax gënul boole seenu doole daal di yëraat bu baax code électoral bi. Lépp loo xam ni dëgg la fas yéene jam opposition bi gaañ leen, ñu sempi ko teg nee. Xam nga fi mbir yi toll, am na ci opposition bi ñoo xam ni fekkinte du leen wàññi dara. Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, ñoom moom am na nder mbelle goo xam ni mi ngi tegu seenu ndodd. Seen candidature fi mu ne mi ngi tegu ci digg loxol waa ji Idrissa Seck. Bu nekkee candidat, waa réew mi dong lay roñ-roñal àndal. Léegi nag fii ba opposition bi muusoon, faaw mu am dara, kenn mënu ci lenn. Su naan man moom Idrissa Seck ma ngay mën a wër de loo foo Idi day fi mu ne mi ngi ci tànku xool ne sampem ndëndëm, te bu sampee ndëndëm nag, bu demee ca deuxième tour, président Macky Sall lay àndal. Moom Idrissa Seck daje na ak ay nitam, waaye yeyul yàbbi ci candidature am bi. Nee na daal fi mu ne mi ngi wax ak waa Benno Bokk Yaakaar. Coow li source aane ma Benno Bokk Yaakaar seen daje yi bëri na, waaye yeyuñu fenn yàbbi ci turuk Idrissa Seck. Tribune yéen kaay na ma dalit ci ñi nga xam ne ñoo doon amali manifester fii ci réew mi. Moom Idrissa Seck naan leen: xam ngeen, boo bëggee nekk njiitum réew mi, nekk chef suprême des armées, waroo jël force de défense ak yu sécurité yi nag di leen dugal ci politique gum réew mi. Walf Quotidien naan moo taxit l'armée moom ñàkkul fula, te it teg na politicien ci seen ànd, xamal coalition Yewwi Askan Wi naan leen seen mbir yooyu bu leen nu ci dugal. Te nii l'armée doxalee daal dinay dalal xel. Tribune naan maan moo taxit Mimi Touré, coalition Yewwi Askan Wi nee ñu wuy ji wuñu président Macky Sall le 4 avril. Critique yéen kaay naan kon tegal foofu sa loxo balaa nga naan naam ne fa 4-3 ko jiitu. Président Macky Sall nag ni ki tey dina def discours à la nation, war a jàkkaarloo ak Sénégalais yi. Moom Sall ngaari lam tooro buur gene wax ak ñoom. Yéene kaay bi naan kon Sall déglul tey jii, loo wax wax gaa yaa ngi lay xaar nga wax ci mandat bi. Yow président Macky Sall, da ngay samp sa ndëndëm déet, ña ngi koy xaar. Xam nga ak fi mbir yi toll, say ñooñ di la jañax naan laan falul, ñenn ñi naan constitution bu réewum Sénégal moo la ko may. Sénégalais yi naan laan ñaar nga digoon ak ñoom, waatoon nga ñaar ak ci nu mu mënti toll, ñetteel bi moom duñu ko nangu. Kon tey critique naan kon ña ngi lay xaar ci mandat bi. Yow Sall, dang ñu létt mbaa nga fir ñu, candidat ngay doon am déet? Yéene kaay bi naan kon buñ ci jógee ñu dem ci corps de contrôle ya, ndax nag nee ñu nii seenu ñoñ ne dañoo jël alalu askan wi sàcc ko. Boobaak léegi France daal di xiddeem, téyewuñ ci, xooluñu sax kenn. Sall, askan waa ngi xippi seen gët nag di la xaar ci loolu. Ñi ngi lay xaar ci l'opposition boo xam ne ñi ngi leen di tëñ-tëñal, ñii ña ngay tëj seeni compte, ñii ña ngi leen di jàpp ak seeni ñoñ di yóbbu kaso, ñii ña ngi leen di convoqué, di leen woolu woolu goo xam ni metti na lool, di saax-saaxe ay opposant, di leen faagaagal. Libération yéene kaay naan man du xam ngeen Ousmane Diagne bu mafia kàcc-kàcc. Moom Ousmane ci boppam convoqué nañ ko ci division des investigations criminelles tey. Critique yéene kaay naan kon mangoog loo séq ak opposition bi ba leen di naan loolu la ñu bëgg. Sàll, nga leeral ko, waaye tam nga wax ñu Sénégal fu mu toll ci wàllu développement. Xam nga daal di ñuy wan nag ne sunu force de défense et de sécurité yi am nañu ngànnaay, mën nañu la ñuy def, waaye tam l'armée nationale bii fañ ko tegoon jógu fa. Loolu day neex na lool Sall, waaye daal la ñu gënaloon fi mu ne mooy nga wax ak ñun président Macky Sall, wax ak ñun ci actualité, rawatina li nga xam ni moom la Sénégalais yëpp di déglu ci yow, muy ñetteel bi mandat. Professeur Jean-Louis Correa ci Sud Quotidien naan ko déet, xam nga président Macky Sall bis bu waxee waxu troisième mandat, réew mi mokk, ndax Sénégalais yi ci boppam keroog ba nga xam ne Sall nee na leen réglé nañ ko, fi mu ne ñaari mandat kenn mënu koo weesu ci réew mi. Sénégalais yi loolee la ñu nandal seen bopp, xëy nag di leen wax waxu troisième mandat dëbb réew mi la. Jean-Louis naan la may ñaan kay mooy kenn du ma ji woote fitna ci réew mi, appel à l'insurrection. Waaye daal la ma leer ba leer mooy moom Sall day bu ne candidat la, réew mi raw ba jëg ak suul, daañu rukkee fu ne, ndax nag moom président moo leen ko digoon te duñ Ko nangul réew mi dana déborder fu ne, askan wi daañu génnee fu ne ci mbedd mi daal di fippu. Korea naan tiit naa lool ci sama réew bés bu président Macky Sall taxawee nag naan candidat lay doon. Critique yéen kaay naan kon moo taxit défilé bi neex na de, wane ngànnaay neex na, waaye Sall nag lu mu nar ci sunum réew mi ëllëg lañ koy laaj. Sud Quotidien en tout cas Sénégal dana wane ni 63 ci ren mu moom boppam. L'armée bi daal pare na ngir wane dooleem ak sañ-sañam. Lu toll ci 4242 ci personnel du force de l'ordre yi war a génn, 431 ci ay woto, 22 ci luy naaw, 66 ciy fas, 1376 ci élèves étudiants civil fas yéene nag défilé wane seen bopp. Tribune yéene kaay naan kon opposition bi du ci bokk, ndax nag Yewwi Askan Wi Mimi Touré nee ñu président Macky Sall bëgguñu, da nga ñoo woo ñëwuñu. Yewwi Askan Wi naan réew mi mokk na, jaxasoo na, rëmbaajoo na. Yow Sall lii boo ca tontuwul amuñu lu ñuy toogaanoog yow. Mimi naan kon delloo ma Assemblée nationale wala du ma ñëw, waaye tam waxal ni doo doon candidat wala du ma ñëw. Maître Moussa Diop ci yéene kaay bi naan tere mu te bàyyil mu gis-gis nga Sall mii bés bu taxawee ne candidat lay doon réew mi dina metti wala. Le Quotidien ne ma palais de justice day booba yëngu na, ña ngay sampub laaj nag ci juge bi nga xam ne moo daal di atte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ba fii yéene kaay bi daal di may xamal ne parquet beeg partie civile bi ñi ngi def kéemtalaay kattan, waaye nag acte de jugement bi ci boppam lan mënta jot. L'info yéene kaay naan moom maître Branco dafa tuumaloon Sénégal. Porte parole bu gouvernement bi Abdou Karim Fofana ngi koy tontu. Branco naan du président Macky Sall mooy tànn kii ñëw layal Ousmane Sonko, ndax fi mu ne nag coowal Sonko tiital na leen te budul woon ak Élysée lambay ñaaw. Abdou Karim Fofana naan ko déet, kan moo jugee Élysée ñëw ci palais bu Sénégal bii? Fii ci Sénégal am nañu juge yoo xam ne mën nañu atte te libre nañu, mënuñoo nangu nag keneen ci bitim réew duñu wax ni ñuy attee. Te naan kon yow Branco boo yemoon sa place riigu ci sab ànd kenn du la dàqee ci réew mi. Bari na ci avocat yoo xam ni bàyyeekoo nañ bitim réew ñëw layal Sonko, kenn dàqu leen, waaye bëgg jógee ci bitim réew ñëw di xas Sénégal kub askanam, di xas ay njiitam, bëgg woote fitna ci réew mi, duñ la bàyyi nga dugg. Lii Quotidien naan kon moo Idrissa Seck, mbaa xam nga ni demoon nga kër Sonko? Naan kon Idrissa Seck yaak Ousmane Sonko daje ngeen 27 ci weeru mars bi, lu ngeen waxtaanee ak lu waraloon nga dem seeti Ousmane Sonko? Vox Populi naan réew maa ngi bax diggante Kayaar ak Mboro, nappkat yaa ngi fay xeexoo lu mittiwaay, ay gaañu gaañu daal di fay bari, ay gaal ñu daal di leen fay taal, ay vidéo yoo xam ni boo ko xoolee faaw sax yaram daw, ñuy gaañante ba seen kanam neewi, ñenn ñu daal di leen di lakk ba nu ñuul. Libération yéene kaay ne ma waxtu wi nga xam ne ña ngay xëccoo ko pëccëxoo ci wàllu politique, suñuy doom moom ña ngay daw Sénégal di wut ëllëg gu ñoŋ, di ca faatu nag ca bitim réew. Ay Sénégalais yu nekkoon Tunisie doon dem Europe ñoo faatu ci gaal yi, tollu nañ ci 21. Serigne Modou Abdoulaye Diop, soxnaam Mame Diarra Diatta ak ñaar ci seeni doom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo faatu. Le Soleil yéen kaay naan boobu day Maroc ma ngay xam le ni digganteem ak Sénégal nice. Libération yéen kaay naan man Sénégal day boobi la fi nice bëriwul. Assane Diallo mii dafa taal wotoom, xam le ni daanaka 11 million ga mu jële woon ci société ba def ko ca woto ba dafa daal di tàkk. Ndeke yoo Assane taal woto ba ngir ni mëy ak million ya. Tribune yéen kaay naan man Adama Faye mii ñu gën koo xam ci bébé Macky, moom it da doon chantage Adja Oulimata Dioum, di woo soxna si di ko yekk ketembe, di ko wax maar day taali. Moom Adja gannaaw ba ñu lanketee ba ni ko niib loxo saa si tembe day daal di dañ koy jébbal kaso. Libération yéen kaay naan man xale bu góor bii jibi 2016 la dawee woon Genève, ndaxub italien la fa faatoon faat bu ñaaw ay barre de fer. Yéen kaay bi naan man mu dawee Europe jaar ci yoonu suuf dugg Sénégal, boobaak léegi nag jaay na kër fameem, daal di effacer ay trace am daw fameem. Section de recherche ubbi ci l'enquête topp xale bu góor bi ba ña ngi ko fekk mbaaw muy jaay woto. Nee nañ ko nii bu waay yéen kaay bi xamal ma ni ba nii yoonu Sénégal nangu ko jébbal waa Europe. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Anniversaire bi ñu moomee sunu bopp ak léegi mu di sunu feetu indépendance. Ren ji nag défilé bu mag civil ak militaire la ñu koy fës keenee def fii ci diwaanu Ndakaaru, boulevard Général de Gaulle, ñu gën koo xam ci allée Centenaire, moom mooy dalloo boobu lépp événement. Dana doon ci teewaay njiitu réew mi président Macky Sall. Tomb ba moo di force de défense et de sécurité et préservation des ressources naturelles. Alassane Baldé.
Gannaaw 3 at bañ ko ajee, bokk na ci li ko waral nag di mbas mi di Covid 19, défilé civil ak militaire nag daañu ko tàmbaliwaat nii ci atum ren. Loolee nag waral autorité bàyyiwuñu dara seen gannaaw ngir màggal ko ci atum ren. Atum ren googu sax xumb lool ci wàllu politique, gannaaw tension bi ñu nemmeeku jëm ci présidentielle bi ñuy waajal ci atum 2024 bi, waaye it menace jihadiste yi nga xamante ni moom it ràññee nañ ko lool te fës lool ci sous région bi, waral dëkk yu bëri amee ay jafe-jafe nii ci wàllu saxal jàmm seeni dëkk. Tax lu jëm ci défilé partie civile bi nag, lu toll ci 1377 ci ay ndongo daara ak ay étudiants nag daañu bokk ci bile défilé. Ñu fas yéene ko tijji nag comme niñ koy baaxoo di def rek ak ñi nga xam ne mooy majorette bu Lycée John Fitzgerald Kennedy. Ñaareelu sumb bi nag, ñi nga xam ni mooy force de défense ak sécurité ñoo fas yéene wane seen bopp. Lu toll ci 4242 ci ay personnel yu force de défense ak sécurité la ñu mobiliser jëm ci bile défilé militaire waaye sécuritaire. Lu toll ci 400 ci ay woto, ay engin ak ay moto daañu bokk ci bile défilé. Noone ci jaww ji, lu toll ci 22 ci ay aéronef it ñoom it dañu bokk ci bile défilé, muy doon guléet ci mim réew. Lu toll ci 66 ci ay fas yu escadron monté bu gendarmerie nationale, ñoom it daañu bokk ci bile défilé. Lépp nag ñu daal koy tënk ci temu ren bi, force de défense ak sécurité, ngir rek aar li nga xam ni moom mooy suñu moomeel ci wàllu alam gi.
Alors di fàttali nag njiitu réew mi, président Macky Sall, dana jàkkaarloo askan wi ni mu koy faral di defee, adresse à la nation bi. Discours bi nag dana doon bu 20 heures jotee. Les attentes nag bari na ku si nekk ak ni li ngay xaar ci président Macky Sall mu wax. Waaye di fàttali ne kon Simon, ren thème bi moo di force de défense de sécurité, préservation des ressources naturelles. Ban jàngat nga ciy def?
Surtout par rapport ak thème bi, parce que thème boobu, je pense que ñu ngi ñu koy commencer miinal déjà depuis quelques années. Maanaam li nga xam ne moo fi ne gàncax ci biir réew mi, li fi ne ci peut-être ay ngëneel war a mën a jógee ci àll bi, ci alam bi, wala boog ci biir suuf si, loolee ñu koy préserver. Te dafa bokk également ci mission yu armée bi. Mission armée yemul rek ci aar frontières yi, parce que boo aaree frontières yi, effectivement yaa ngay ñàkk la nga xam ne moo nekk ci biir réew ma. Kon ñoom am nañ ci wàll, am nañ ci responsabilité bu rëy rëy, muy rôle bu am solo boo xam ne armée bu ne ci réew mu ne yaa ngi ko ni taxawee. Li ci des nag, dañuy fàttali rek ne lii feetu Sénégal la, feetu armée bi la, te ñoom dinañ leen gis ak seen taxawaay, wone seen fierté ci li ñu doon, wone seen fierté par rapport ak taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am ci biir réew mi, wone seen fierté, woon ñëpp ne ñu ngi nii, bu ngeen tëddee ba yandoor, bay nelaw ba yandoor, ñun bokk nañ ci. Te ñoom dañoo sacrifier seen bopp. Ñaata yoon la ñu dégg militaire bu ñàkk bakkanam ci ay théâtre d'opération? Waxuma sax bitim réew, mais fii ci biir réew mi, parce que am nañ ci gox boo xam ne mi ngi tudd Casamance, métti woon na fi. Ñu leen di ñaanal ñoom également, armée bi, Yàlla defal leen jàmm. Fête indépendance bi sunu fête la ñun ñëpp, vraiment di ci sargal armée bi, di ci sargal ñëpp. Par rapport ak leneen li nag, bon, après xam naa ne loolu moom wàllu politique la, ku ci nekk ak sa taxawaay, ku ci nekk ak sa gis-gis, mais teewul après ñu jàpp rek ne ñun ñëpp ñoo bokk benn Sénégal.
Benn Sénégal la. Alors Mamadou Fofana, justement coalition Yewwi Askan Wi, Simon junj ko, cérémonie bi nga xam ne moom mooy jëmmaa suñu fête indépendance, ñoom nguur gi daf leen invité, ñoom ñu ne du ñu ñëw ci événement boobu, ndax nag président Macky Sall deful benn jéego bu nga xam ne mën naa andi ak dal fii ci réewum Sénégal. Moo tax ñoom ci boppam nee nañu du ñu ñëw ci événement boobu. Ku si mel ne Aminata Touré nee na du sa teew, ndax moom nee na wax fa dëgg neex Yàlla dafay sàkk président Macky Sall mu delloo kon ndombal tànkam ba noppi, bu lu ñuy waxtaane ñu waxtaane ko. Mu mel ni kon nag ku si nekk ak sa gisin. Ma faral man damay wax ne peut-être li nga moom ak li ñu la boole du benn, mais ñoom seen position mën nañ leen ko nangul.
Oui, mën nañ leen ko nangul. Et puis xam nga, man gisuma ci sax problème. Invitation 4 avril, fête la, fête nationale la, ñun ñëpp a ko bokk. D'accord, mais ku ci nekk, je crois, amul benn obligation pour mën fa teew. Loolu d'abord benn la. Di nga ree, mais li ma lay wax nii, loolu moo am, parce que il n'est pas dit que Déedéet.
Amul temps pour def politique. Temps pour jox ko Sénégal.
Non, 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 déedéet, non, je dis amuñu obligation pour teew fa, parce que question d'appréciation la et de choix.
Obligation, non, non.
Loolu benn la. Beneen bi mooy, xam nga, ñoom lu ñu avancé comme motif, mais réalité la. Ñu ngi koy dund. Il y a des détenus ñoo xam ne dañ leen a téye. Gis nga leen chaque jour ñu ngi koy wax, on en parle. Mais ñoom bu ñu nee pour ces raisons là amuñu le cœur à cette fête là, mais ça se comprend, mon cher. Parce que bu fekkee ne sa mbokk nañ jàpp, nga jàpp ne ni nga ko jàppee du anam goo xamante ne ni boo d'accord la, parce que jàpp nañ ne dafa def te deful. Ñaata nit nañ fi téye, jàpp ne dafa def, ñu dem ba ci biir dem procès, libéré leen. Am ñoo xam ne sax amul procès, dañ leen a libéré.
Am na ñu commencé libéré sax.
Justement, donc loolu ñoom bu ñu exiger loolu, mën nañ leen ko nangul. Et tey jii nii, si c'était le contraire, opposition notamment Yewwi teew fa, mais su boobaa est-ce que amul leneen lu muy nuroo? Parce que jour la boo xamante ne nii tey àdduna ñëpp ñoo ñuy seetaan. Bu ñu cohérent wee ak seen démarche.
Moom mooy am na ci loo xam ne d'accord ñu ci ak président de la République. Mais am nañ droit gis na ne mënuñu di dem ci teew loo xamante ne nii seeni mbokk, seeni xarit, seeni am di jàmm, seeni souteneur ñu ngi leen téye en prison. Et pourtant ñoom jàpp nañ ne nañ leen téye, dara nekku ci yoon. Beneen bi, loolu noonu tey jii bu ko monde entier gisee, est-ce que du traduire ne ka ciy gagné moom mooy Macky Sall? Parce que jàpp nañ ne on dira que pourtant Sénégal coow bi lu mu fay bëri bëri yépp, y a pas de problème. Kon donc man gisuma ci benn problème ñu ñëw ñu ñàkk ñëw, comme aussi bu fa keneen teewee, y a pas de problème. Bougane bu fa teewee, ñàkk fa teew, bu fa waa PDS teewee, ñàkk fa teew, question de choix la. Autant waa Yewwi, ils sont libres de ne pas y assister, autant quelqu'un d'autre aussi mën na ci assister pour les raisons yu mu bëgg et y a pas de problème pour ça.
Ok, ñu waxtaanee kon Forum du justiciable. Ñoom nee nañu président Macky Sall ni mu koy faral di defee événement yi bu tolloo fii dafa am ñu muy jéggal te caabi féete leen ginnaaw, da leen di gracier. Nee na nag ren mi ngi sàkku moom Boubacar Ba ci njiitu réew mi mu jéggal lu mu gàtt gàtt 5000 ci ay détenus jëm ci nu feete indépendance bi. Forum du justiciable sàkku na ci gouvernement bi mu accompagner leen ngir seen réinsertion, ndax génn nit ki ci kaso bi mu def fay ati ataat génne wala recommencer à zéro, faw mu am loxo buñ ko teg, maanaam jàppale boobee la bëgg. Ñu waxtaane leneen lu soxal bi la jotaay xibaar ba tey wàllum jàpp moomee sax 70 si la ñu toll dañ leen tegoon loxo ci manifestation yi nga xam ne moo amoon sa diwaanu Diourbel ci 10 février la woon ca Mbàkke. En tout cas dañu gis ne nañu fa nekkee metti na lool, du samay kàddu, seen i jigéñaale ñoo woote janox taskatu xibaar yi doon sa dànxaafu ne ngalawaay nañ leen bàyyi ndax ne sonn nañu ci kaso ba. Dem nañ sax boo woote bëccëgub ñaan, maanaam journée de prière foofee sa diwaanu Mbàkke ngir ñu bàyyi leen, ñaan suñu borom ngir ñooñu ñu bàyyi leen. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Sëriñ Assane Mbacké ak ñi mu àndal nekk ci kaso bi boobaak léegi ëpp na 50 bés ak njabootam amal bésub ñaan ngir ñu teggi leen loxo.
Jàng alquran, ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy tege te mooy teggee ci xew-xew bii nga xam ne am na.
Ñu ci jël seede àdduna wërngal këpp.
Tëjug Sëriñ Assane ci biir kaso bi bokk na ci injustice yi gën a rëy jamono ji ci biir réew mi.
Macky Sall nii mu nekk ci réew mi, ku ko ci seetaan yow boo jullee Yàlla du ko nangu. Jërul ngay woor. Kon jàpp naa ne xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk.
Ñii lum leen jaral la jaral na leen lu ko raw ba Sëriñ Assane Mbacké ak ñi mu àndal génn ci kaso bi.
Ci sëriñ si ngay gisee ñu jàpp ab sëriñ, ku nekk téye sa kàddu ci moom wala nga téye sa jëf ci moom.
Fii war naa fees del ay sët Sëñ Fall. Lii ñu def Sëñ Assane, ku ci toog ne sama yoon néew ci, bis dina ñëw dinañ ko teg sa doom te da nga wax.
Léegi nag ñun suñ jëmmi bopp ak ñi ñu àndal ñëpp taxaw nañ pour Sëñ Assane génn, da nga koy génne force.
Ñu jotu ne soccet.
Ndax dinañ woote manifestation boo xamante ni ci biir Touba la ñuy démarré dox doxum ñaxtu, ndax kilifa yi li ñu war a yëg yëguñ ko, dañ leen nëbb information.
Ousmane Sonko moom kilifa gum seet da ngay tas ab kaamil jox ko juróomi isib, jël juróomi isib, ngeen def njaay indi jóob. Macky Sall mënta wax ak kilifa diine lu weesu 2 minutes. Ana Marème, Marème a nga fa, ana Amadou ma nga fa, mënuñoo wax leneen.
Ne xalaatuñu benn yoon wàcce seeni loxo, ne dinañ xeex ba nga xamee ne dinañ teggi loxo képp koo xamee ne détenu politique nga.
Ñu waxtaane wàllum jàng mi nag ak nag politique ba ca rax. En tout cas ñii kuréel la gu ëmb ay jàngalekat, nee nañu enseignant républicain ca Pikine, nee nañ nag njàng mi ñu bëgg rax politique nga lawaay nañ ko bàyyi, ndax manipulation bi bari na ca lool. Buñ demee bay génne ay xale di leen manifester loo, daanaka ñu ngi bëgg soppar ñi la nga xam ne liggéey nañu ko ba fii ci wàllum jàng mi. Ñu teewlu say kàddu yu tukkee ci Maymouna Balde, Younoussa Balde.
Lu tax ñu def ko? Parce que bu dee conférence religieuse kese doo am na li nga xamante ni ngay waxtaanee ak nit ñi ak approche bi ngay am si ñoom ak cette proximité bi ngay am ak ñoom doo ko am. Moo tax ñu ne dañuy dem ci commune yi, gën leen xëcc, gën leen ñaax, gën waxtaan ak ñoom, surtout ci réalisation président de la République par rapport au système éducatif. Mais ban tànk la ñu war a taxawee pour que ëllëg enseignant ñi nga xamante ne ñuy politiser l'enseignement duñu yàq enseignement bi. Ñëw xam nañu ne maître dafa am ou bien enseignant dafa am baat ci xale. Donc nag bu ñu nangu xale yi, bu ñu nangu enseignant yi ñu leen di yàqal. Te loolu ci président de la République lañ ko amee. Yokkal suñu salaire ba salaire ba duun ba pare nga ne yow doo jàngale ji, doo liggéey, nga bàyyi sa liggéey nga dem nga def politique, ñu la si bàyyi. Képp kuñ ci jàpp te nekkoo ci dëgg, loi dafa war a daan sa kaw.
Politique biñ ci rax ñoom la ñuy ñaawlu di ay jàngalekat également.
Message boobu lañ doon joxe fan yële ñu génn ginnaaw bi fitna gi amee ba ministère de l'éducation jël décision anticipée vacances yu fin deuxième semestre, xawma deuxième trimestre bu njàng bi, mooy vacances yi ñu toll, ñu koy wax habituellement vacances de Pâques. Discours bi la ñu bëri amoon. Bu jógee nag ci ay jàngalekat dama koy rafetlu, bu jógee ci ñoo xam ne tam ay jàngalekat lañu di def politique, foofu la mbir mi xaw maa jaaxal tuuti, parce que seeni ay naatangoo jàngalekat yuy def politique ñoom la ñuy waxal. Ñoom ñii tamit ñu ngi jokkoo ci réseau des enseignants yi fare APR wala boog fare ci nguur gi.
Kon ana différence bi ak ñële? Xëy na différence bi mooy ñoom li ñu teg ñële ne ñële tam dañuy utiliser xale yi pour mën a def seen politique, pour mën a yàq li nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy jéem a def pour njàng mi gën a jóg, njàng mi gën a jëm kanam. Ñoom ñi tam, est-ce que defuñu lu ni mel? Est-ce que mën nañoo toog rek ne ñoom tamit utiliser wuñu seen ay élèves? Est-ce que ñoom tamit mën nañoo toog rek ne ci biir daara ja fa ñu ne defuñu fa politique? Peut-être ñoom ñoo ci mën a tontu, mais nañu jàpp ne école bi nañ ci génne politique comme ni ñu bëggee génne l'armée bi tam ci ay débat politique loo xam ne amul benn njëriñ. C'est vrai que nag enseignants yi ñoom ñu ngi fu ne, te enseignants yi souvent dañ leen di soxla, parce que li nekkoon objectif bi au départ mooy parti yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay jamono xam nañ ne jàngalekat yi ñu ngi fépp ci ay gox yu gën a sore ci biir réew mi. Kon ñoom bu ñu soxlaa seen discours yegg foofu, ci jàngalekat yi lañ koy jaarale, fexe ba jàngalekat yooyu far ak ñoom, ñu mën a yóbbaale discours boobu, non pas pour les élèves mais pour askan wa nga xam ne mooy yeewoo ca gox boobu, te ñoom leaders yi amuñu accès ca ñoom. Bu élection ñëwee ñu mën a def différence. Mais léegi moom enseignants yi ñu ngi ci mbooleem parti politique yi. Donc kuy wax ci politique ca école, yow tam gestul wala nga xoolaat sa bopp, ndax yow tam utiliser wu politique bi pour xëy na wala utiliser wu élèves yi également pour leneen. Loolu yëpp peut-être ay jàngat la loo xam ne quand même il faut ñu mën cee taxaw.
Mamadou Fofana.
Oui, man li may wax, c'est sur le principe. Je dis école, wax naa ko fi, dama ko fi répété waat, école du ñu nangu kenn di ko fi politiser. Parce que sa waay lañ leen sant mooy jàngal suñuy doom. Boo amee say conviction politique wala sa taxawaay politique, il faut le faire en dehors des heures de cours et en dehors de l'école. Loolu yow la engagé. À tes heures perdues, bu la neexee demal meetingu Pastef, demal meetingu APR, demal feneen ak feneen. Mais de grâce, suñu école bi du ñu nangu kenn di ko politiser. Suñuy doom dañoo am droit pour jàng njàng mu baax, am droit pour tekki, am droit pour nekk ay secrétaires généraux, am droit pour nekk ay enseignants comme ñoom. Donc du ñu nangu dara loo xamante ne nii day compromettre li nga xam ne moom mooy seen avenir. Donc la leen war nañ ko def. Enseignant bu fi jàngalewul duñ la fay, parce que autant ñun ñii aussi bu ñu liggéeyul duñ ñu fay, keneen bu deful leen duñ ko fay. Kon donc il faut qu'on se respecte et qu'on chasse aussi raison garder. Manifestation am na, amoo droit bàyyi sa heure de cours naan yaa ngi dem manifester ji. Loolu teguwul fenn, parce que man tamit, comme ni ma ko waxee, suñuy doom dañoo bëgg ñu tekki. École bi dafa bëri ay jafe-jafe de telle sorte que la ñu gën a soxla tey mooy ñu xool nu ñu mën a def ba tey école bi ñu mën a am njàng mu mucc ayib, nu ñu mën a def tey jii nii pour l'école bi ci boppam mën a dem, suñuy doom jàng-jàng bu baax, am jàng de qualité, mais également nekk ay citoyens modèles. Mais comment tu peux prendre un enfant de 9 ans, 10 ans, naan ko demal nga toj, wala demal nga ànd ak ñoo xam ne dañuy jël alalu jàmbur di ko sàcc di yóbbu pour demee? Ñun suñuy doom jàpp na ne loolu moom moo baax. Loolu kenn du ko fi nangu, te loolu du continuer. Te tey jii nii lu ñuy miser ci éducation, mais dafa bëri ci budget bi. Prends l'exemple du ministère de l'éducation, des enseignements supérieurs ak formation professionnelle, mais ça te fait 1000 milliards. Loolu noonu buñ ko jëlee jëf ko ci xale, ci éducation, mais loolu tey la war moom mooy ñoom ci seen bopp ñu am ci taxawaay bu mat, parce que mën nañuy dagg, yow nañuy dagg, keneen ak keneen nañuy dagg pour di leen ko jox. Beneen bi di tey jii nii ñoom enseignants yi la ñu am nii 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 nii, mais ñoom ñëpp ñun ñoo leen doon xeexal ci plateau yi dina way il faut ñu revaloriser leen, il faut ñu dimbale leen, il faut ñu jàppale leen, il faut ñu traiter leen au même pied d'égalité que ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk même diplôme. Et tey, qu'est-ce qui se passe? Tey jii nii taxaw nañ leen taxaw goo xam ne bu am solo la. Enseignants yépp xam nañ ne tey li ñu am ci en termes de revalorisation du métier de l'enseignant ak lu ñu am ci seen salaire, mais sa waay dafa am solo. Kon boog nañ ñu jàngalal suñuy doom te bàyyi yëfu caaxaan yu ñu nekkee.
Lu am solo, ñu waxtaane wàllum mbay mi, dem ba mën a demal suñu bopp ci wàllum bay dundee gi. Loolee nag lu am solo la, dafa faw ñu jaarale ko lu ñu woowee horticulture, mbay légume seex lu ni xeetoo. Directeur bu horticulture demoon na sa Gànjaay, diwaanu Kaolack, doon fa nemmeeku benn toolu 3 hectares bu nga xam ne moom lañ fa doon testé mbayum pomme de terre ci fii. Mu mel ni kon nag loolee gis nañu kon wax fa dëgg neex yàlla dana tax ba ñu mën a bañati jéggaani pomme de terre sa biti réew. Ñu ànd si Alioune Kane.
Directeur bu horticulture di docteur Macoumba Diouf moom dafa gis ne lii di autosuffisance alimentaire mën nañ ko am bu dee daal fullaal nañ lii di horticulture ci dëkk kaw yi.
Li ñu gis fii tey ci test bi wuutewul ak ñi ko miin la ñu def. Maanaam li mu dalalee xel yi mooy benn, Mbéy mi kon nangu na fi, ndax bu du woon loolu du mel ni. Ñaar, béykat yi ko laajoon bëgg nañ ko, ñu am taxawal lañu, góorgóorlu nañu, ndax kon li ngeen jàngal mbéy mi bu demeewuloon nii lii am du am. Ñu gis ne ñun bu doon toll loolu stratégie boobu ñun dañ ca am waar bu rëy, muy horticulture, muy juróom benn filière di soble, di pomme de terre bi, di carotte, di puloox ñu koy wax manioc, di patate douce ñu koy wax pataas ak banana. Fi stratégie boobu juróom benn yooyu lañ ci bëgg a développer, jot ci suñu bopp ci wàllu dund.
Docteur Macoumba Diouf moom wax na ne initiative bi nag danañ ko def ci gox yu bare ci réewum Sénégal ngir daal wàññi importation produit horticole yi ci Sénégal.
Wàllum mbay moomee su weesoo pombiteer bi, jàppale ne kon mbayum blé ba bawoo sa Égypte ñu ngi koy jéem a testé fii ci réewum Sénégal. Am na juróom ci ay tool yu nga xam ne ni tool tàmbali nañu ko, waaye juróomi tool yooyu ñaari ñu ngi fii ci diwaan Ndakaaru, benn baa nga sa ISRA, benn baa nga ca fa nekkoon bët Sénégal, féete ca waaw bët Sénégal. Mu mel ni kon ministre de l'agriculture ak équipement rural ak souveraineté alimentaire àndoon seen ambassadeur bu Égypte dem nañ nemmeeku ji ñaari tool yooyu nga xam ne moo nekk ci Dakar. Ñu ànd Seex Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ñaar ci juróomi tool yi nga xam ne foofu leen doon expérimenté jiw bu blé ba nga xam ne moo bàyyeeko woon ci réewum Égypte, dat nañ cay jot ay résultats yu mucc ayib. Gannaaw ba mu demee nemmeeku ci tool yooyee, joriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi, équipement rural ak souveraineté alimentaire di ko dëggal.
Ñu ngi rafetlu li ñu fekk fii ci bët Sénégal ak ci ISRA ci Sangalkam, muy tool yoo xam ne dañ koy expérimenté. Donc liñ ci gis mooy vraiment am nañ ci satisfaction. Juróomi tool yi, suuf yi wuute na, type d'arrosage bi wuute na, gàncax gi rafet na vraiment, te affaire bi dans.
Tool yooyee xam ne ñu nga féete ci suufu bët Sénégal ba woon, foofee la ñu gën ca am ay résultats yu mucc ayib. Maire bu commune bu Diamniadio daal di profité ngir àddu nag ngir ñu daal di muccal yooyu la béréb, def ko rek fu ñu mën a bayee.
Joxoon nañ leen fi 200 hectares, mais fii mu ne 20 hectares yi rek ci la ñuy yem pour béy. Lu tax? Parce que ndox mooy problème bi. Il faut ñu am ndox. Duñ amoon ndox, yaakaar naa ni war nañ fi mën a génne lu bare bare bare.
Ak expérience bu ni mel xam ni dafay nataal seexo ci diggante réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique. Kilifa yu réewum Égypte ak Sénégal ñoom namm nañoo gën a yaatal seeni relation, rawatina ci lu jëm ci wàllu mbay.
Si moom bu fekkee nii lañu ko jàppee, da mën nañ ci am yaakaar.
Mën nañ ci am yaakaar, surtout que blé bii nga xam ne indi woon na fi débat bu rëy ci ay jamono bii guerre Russie Ukraine di door, parce que ku ci mel ni président Macky Sall dem na au nom de toute l'Afrique, dem jàkkaarloog président bu Russie Poutine, ne ko fexe leen rek ba lu mel ni blé beeg loolu na fexe yegg Afrique, parce que problème bi mooy ñun, rawatina particulièrement waa Sénégal li.